Contradiction yu metti yi nga xam ne kimit yi dañ ciy tàbbi. Miskin mi nga xam ne moo feeñ fan yii di wax wax ju ñaaw ji ba tax xutba yi di ñëw, bim taxawee di jàkkaarloog aw askanam di ñaawlu ñiy jàngi sharia, di wax sax ne étudiants yi jàng ci bitti danañ leen delloo si ñoom ñëpp, ku lànk bañ a dellusiwaat, képp koo xam ne yaa ngi jàng ci réewum arab dañ lay delloo si, su fekkee nanguwoo delloo si dañ lay xañ sa nationalité. Jamono yim taxawee di wax loolu moom ci français la ko doon wax, ci français la ko doon wax. Ci lan lay diriger am réewam? Lan mooy làkk officiel am? Làkku français. Waaw, yow yaa ngi wax ne làkku arab ci boppam colonialiste la, tubaab yi ay colonialiste lañ, nañ dellu ci suñu làkki bopp. Lu tax delluwoo ci sa làkku bopp, yor ci sam réew, boo dee wax ak saw askan di nga di ci wax ak ñoom? Loolu contradiction bu ñaaw la boo xam ne gàcce la ci ñoom. Bi nga xamee ne échec nañ nag ci lépp loo xam ne dafa jëm ci xam-xam ak développement ci am réew, lañ mujj wax mooy ñi nga xam ne ñëpp dañoo demoon jàngi sharia, ñooñu dañoo tardé. Ab yan bu diis lañ bu tege ci kaw société bi boo xam ne amuñu métier. Noonu la ko waxee, amuñu menn métier, kon nañ jàngi leneen loo xam ne formation buy indil nit ki métier la. Waaw, moom lan la indilal aw askanam ba mu toogee ci àtte bi ak léegi, bi mu nekkee njiitul réew ak léegi, moom mi am métier, lan la jotagoon a def? Ñaata hôpital la tabaxagoon? Ñaata université la taxawal? Ñaata pont la yëkkati? Ñaata tunnel la gas? Ñaata ci ay projet yu développement yu dëgër la inauguré gun ba mu toogeek léegi? Dara. Population boo xam ne ñàkk gaa ngi ko peeg fenn fu nekk, yoon yoo xam ne jéggi na dayo, infrastructure yoo xam ne rus nañ doomu aadama di wax ne loolu lay dund ci jamono jii nu nekk. Ay ndaw ñoo xam ne amuñu luñ liggéeyee, ndaw ñoo xam ne kenn formé wu leen, kenn joxul ñu leen ay fonction itam. Lan mooy métier moom? Mbokki jullit yi, lu mel noonu dañ koy faral di dégg lool, kuy wax ni ñiy jàng alxuraan ak ñiy jàng diine dañoo war a jàng ba noppi ñu defal leen formation pour ñu am métier. Ki lay wax loolu moom jàpp na ne bu fekkee daa jàng français, jàng leetar ba bu taxawee di làkk benn faute du ca am, kooku moom am na métier. Métier mooy lan? Mooy làkk français. Waaw, làkk tubaab mooy jëmale am réew kanam? Déedéet. Jëmale am réew kanam ab xam-xam la akuk njub, ab xam-xam la akuk njub. Yàlla xam na ne buñ jàngoon boolem xarañteef yi ci àdduna yépp ba xarañe ko, te amut luy def ci xoli nit ñi ngëm Yàlla gu leen mën a woo ñu tegu ci ak njub, tegu ci siraatul mustaqim, luñ tabax tey ba léegi danañ ko tojaat. Kon réer gu mel noonu war nañ koo génne ci ñi nga xam ne xalaat yu mel noonu lañ yor. Làkku arab ci boppam du métier, làkku français du métier, weneen làkk wi métier it amut. Aw làkk du métier, waaye diine nag jàng ko ak jàngale ko moom loolu métier la, métier la. Moo tax ca jamono yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya, ñañ doon jàngale loo ñooñu dañ leen bu leen def leneen lu dul lii, ndax askan wi da koo aajowoo, mooy seen liggéey. Bu weer dee baytul maal gékkati seen salaire teg ko ci seen loxo, ci kaw ne ñoom ñooy génne nit ñi ci lëndëm dugal leen ci ak leer. Dama yaakaar ne kuy wax wax ju mel noonu mooy koo xam ne dafa jékki-jékki rek ne lay ne cëpp ci kaw am réew, te fekk dundoo ci biir askan wi ba xam la fa xew dëgg-dëgg. Ma ne ku mel ne waajooji di wax te mooy ki jiite Burkina Faso tey, dafa war a laaj aw askanam ne leen: waaw, ñi nga xam ne dañoo jàngi woon sharia, lan mooy seen njariñ? Su boobaa askan wi ci boppam danañ leen mën a tontu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara ji ñi nuyu ñëpp di leen ziar, taalib sëñ Moustapha ak mbokk yeeg soppe ci groupe bi yëpp. Docteur de man xamul lu tax li tubaab bi di wax naan qui veut se séparer de son chien l'accuse de rage. Soo bëggee ne xaj bi daal moom danga ko fi bëgg a jëlee, da ngay naan dafa am rage, daa day say, xaaral ma dàq.
Waaye ñëpp xam na ne Ibrahima Traoré du kémit, ñëpp xam ne du kémit, ab jullit la. Waaw, ab jullit la, waaye yu la nekk kémit. Est-ce que sax xam na luy kémit dëgg-dëgg? Waaye il faut ñu jàpp ne moom kémit la, daal di koy àtte kémit, peut-être commencé dal ci kawam, ndax bala ngaa mën a dal ci kawam il faut nga noyal affaire ba pare, ba saxal ne kémit la ba pare léegi. Mais Ibrahima Traoré xamul sax, talut sax di dugg ci ay diine kémit wala leneen. Waaye ci li mu nekk mooy fitna ju nekk ci am réewam, muy ut xàll pour jële ko fa. Te loolu bépp dëkk bu mu amoon tamit noonu la boroom di def. Dafa am ñu la indil ay jafe-jafe ci sa réew, ñu leen di wooye ay salafiste, ay extrémiste. Bi nga xoolee ñoom, ñi ëpp ci ñoom jàngewuñu ci réew mi, dañoo dem ñu former leen fa leen, ñu dellu si waat, xamoo sax foo leen formé, ñu dellu si dem bay réclamer ne dañoo war a àtte charia ci dëkk bi, jaamaarloog yow, créer terrorisme, di la attaquer, di la xeex, am barab yoo xam ne nangu nañ ko ci dëkk bi, am ñu leen di jox ay armes. Situation boo ci nekkee, tout le temps nga nekk ci fitna, arme bi tout le temps ñi ngi jaamaarloog nit ñooñu bëgg a forcer doomu aadama yi neen far force ñi ngeen war a toppee diine ji. Nga am ci sa population ñoo xam ne dañoo jàngi nekk bitim réew, nekk ci dëkku arab yooyu noonu, te xamoo ci lu ñuy jàng, te ñu ëpp ci ñoom bu ñëwee ay imaam la ñuy nekk wala ki ustaas, bal dañuy àndaale fikra boo xam ne wuute na ak bi nga xam ne mooy diina ji siiw ci réew mi, di indi ay jafe-jafe. Am nga droit taxaw daal ne dinaa recenser sama étudiants yi nekk ci biti yépp, kenn ku ci nekk ma xam fan ngay jàngi ak lan ngay jàng. Est-ce que da ngay jàng njàng moo xam ne wala ci formation boo xam ne boo dellusee da nga naan damay appliquer charia ci réew mi wala? Su fekkee loolu noonu la demee, loolu mooy seen intention, yéen ñëpp da ngeen di dëpp ñibbisi. Ndax lan? Mag waa réew mi bu fekkee mënuñoo jàngal waa réew mi diine, kon jaratu ko. Te wax na dëgg ne day teg programme boo xam ne magu waa réew mi, boroom xam-xamu réew mi ñoo jàngal waa réew mi diine. Ndax lan? Mais dëkk islam yu mag yëpp, ñan ñoo fay jàng, ñan ñoo fay jàngale diine? Du waa dëkk ba. Arabie Saoudite ñu leen di jàngal diine, waa dëkk bàyyi di jàngal diine. Algérie, Égypte, Maroc, ñeneen ñu leen di jàngal diine, waa dëkk bàyyi di jàngal diine, ay boroom xam-xamu dëkk ba. Ci manhaj bi ñu ko soxlaa, soo àggee Maroc dan naa laan lii mooy suñ programme, mazhab bii la ñu tënku, aqida bii la ñu tënku, téere bii la ñu tënku, ba ci mushaf bi ñuy jàngee sax danaan ci mushaf bii la ñuy tënku, mooy bi nga xam ne moo nekk national, moom la reconnaître. Képp ku jàngal ay xale moom ngeen njëkk a jàngal. Tayib, léegi bu dee ñun Sénégal ak dëkku africain yi, beneen dëkk moo yor sa programme. Tey markaz yi nekk Sénégal yëpp xool leen ko, moo xam mu nekk Alfalah, programme bi muy doxal du programme mu Sénégal, kenn xalaateewu ko Sénégal, ñu ngi ko xalaatee ci Alfalah, markaz bu mag ba, indi ko ñu koy doxaleen. Maanaam programme la boo xam ne ñu ngi koy jàngal doomu réew, waaye yow waa réew mi xalaatuñ ko ba tër ko. Lan mooy intention ñu ko fi dugal? Ñan lañ bëgg a former? Point d'interrogation. Nga dem ci ñeneen ñi tamit, istiqaama ak fu mu mën di doon, programme yi ñuy jàngal programme yu ñu copier ci yeneen dëkk la, mais du yoo xam ne waa dëkk bi ñoo toog, boroom xam-xamu dëkk bi ñoo toog xool programme bi méngoo ak seen ab dëkk ñu teg ko. Même bu fekkee am na ñu koy góorgóorlu, même buñ jëlee ci beneen kii lu mel ni duma ko mën a tudd Al Azhar, même bu fekkee ne mi ngi jëlee ci Azhar, mais bu ñëwaatee day teg programme bi, xool lim ciy dugal ak lim ciy génne ak lim ciy dolli, loo xam ne dëkk bi maanaam daf ci am xaasiya pour mottali programme am ni mu ko bëggee mu dëppoo ak am réewam. Mais pas ngay jàngale programme boo xam ne beneen am réew la dëppoo, mais pas ak am réew. Loolu noonu la dëkk yëpp du doxee. Ke programme bu ñuy jàngale, waa dëkk bi ñoo koy xalaat, càmbar ko, teg ko, ñu formé ci noonu seeni doom. Waaye beneen ab dëkk du leen xalaatal noo xam ne noonu la ñuy formé ñoom seeni doom, ndax réalité yi wuute na, barab yi wuute na, aada ak cosaan yi wuute na, te kenn ku ci nekk loolu dafa am lu muy jeexantal ci yow. Ak tamit nit ñi nga bëgg a former, nit ñi nga bëgg a former, ban genre ressource humaine nga soxla, ban genre nit nga soxla ci dëkk bi pour ñu mën a doxal dëkk bi. Loolu ab dëkk koy defal boppam. Loolu la Ibrahima Traoré bëgg a def, ne léegi du ma bàyyee ci nit ñi ñuy dem ci yeneen dëkk yi ñu leen former, Leen defal ay formation yoo xam ne dañ leen di def ci seen bopp yi ne bu ngeen àggee da ngeen a war a fexe ba atteb lislaam taxaw ca réew ma. Waaw, mu jaral leen ñu yor ay armes, jaral leen ñu nekk ay terroriste, lu ne mu jaral leen ko pour jaamaarloog waa dëkk bi, pour ne dañuy àtte lislaam. Mais li lay bañ moo tax mu ne ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekk ci àll bi, ne ci dëkku arab yi di def ay formation, te kenn xamut bi ñuy génn kañ lañ fi génn, kenn xamut fu nekk exactement fu ak lu ñuy jàng, ñoom ñëpp laay woo ñu ñëw. Ku nanguut a ñëw ñàkk sa nationalité. Parce que lan? Danger bi nga xam ne moom lay dund foofu la jóge, foofu la jóge. Ay nit ñuy ñëw dem ci àll bi di former nit ñi, di leen gëmloo yenn yi, di leen hypnotiser ba dugal leen ci musiba, extrémisme, muy fitna bi muy dund tey. Mais loolu ku ci àndut ak moom xanaa da ngaa dof wala dafa am looy défendre. Et c'est exactement daawa wahabiya bi, loolu kese la. Daawa wahabiya fépp fu ñu am doole andil la fitna, ndax dañuy dem ba gëmloo kiy jàng ne ko yow ñii sax warul toog ak ñoom, waa bidaa lañ leen di wooye, ñii duñ waa sunna, waa bidaa la. Même bu fekkee dañoo wuute ak yow ci benn masala, benn masala day tax ñu ne yow kat ci sunna nga bokk, nga wuute ak ñoom ñu ne yow bokkoo ci sunna. Tayib, yow ci waa bidaa nga bokk, kenn warut a toog ak yow, kenn waru maanaam dara, def la comme ab noonu. Ñooñu bu ñu demee bari ci am réew, mais fitna la ñu jur. Bu ñu demee ba am doole ci am réew, taxaw andil la jafe-jafe. Donc li Ibrahima Traoré war a def, dëkk yëpp a ko war a def ci Afrique subsaharienne. Président bu nekk war ngaa xool say doom yi génn di jàng ji, fu ñu leen di former, ci lu ñu leen di former, est-ce que li ñu leen di former lu am avantage la pour bu dellu see sa réew. Ndax yor benn étudiant yu baree bare yoo xam ne ñu ngi jàng ci langue arabe, ñii bu ñu demee arabe kese la ñuy jàng ñëwaat, ñii bu ñu demee nan jàng diine, mais amu ci ñoom ku ciy dem sax àndaale benn métier parfois, maanaam jàng ci yeneen discipline yi nga xam ne c'est scientifique, la technologie, yoo xam ne buy ñëw day àndaale métier. Mais ñoom ñëpp c'est des littéraires, ñoom ñëpp ñu ngi ci nazariyaat yi, ima nga àndaale langue arabe, ima taarixul islam, ima nanga, maanaam yow boo ñëw daal loolu ngay àndaale. Mais loolu à un moment donné ab dëkk day taxaw nag ne man samay jeune bëgg naa ñu jàng diine, waaye bëgg naa ñu jàngale ay métier. Te loolu am na exemple baa ngi bu école sëñ Murtada, sëñ Murtada bi Al Azharam yi mu def, markaz ICAB yi mu def, mais ay markaz yu am solo ñoo ci nekk yoo xam ne boo duggee da ngay jàng sa diine, mais génn jàngale sa métier, moo xam mbay la, moo xam sàmm la, moo xam transformation alimentaire, pêche, te pourtant en même temps jàngale nga sa diine. Mais loolu la Sénégal soxla, loolu la Afrique soxla. On n'a pas besoin des docteurs en philosophie ou des docteurs en langue ou des docteurs en dirasat islamiyya. Boo ci amee benn, ñaar, ñett, mais doy na sëkk. Su fekkee ñëpp nag dañoo bëgg am boobu formation kese, ça devient catastrophique. Muy lu naqaree dégg, mais qui est la réalité en tout cas. Moo tax bëgg a tuuma Ibrahima Traoré de kémit naa ay bi muy wax moom langue français la doon wax, lu tax wut langue cosaanam? Ibrahima Traoré du kémit, te it moom bañut ko jàng ab langue, ab langue bañut ko jàng, voilà. Mais ñoo xam ne njàngam xuloo rek la ñuy jàng, xuloo ak jidaal, werante, bu ñëwee samp ay jàkka, samp ay juma, di werante, di xas nit ñi, di leen génn ci diine ji, xaraam hada xaraam, hada xalaal, mel ni ñoom la Yàlla yónni. Ñooñ lay bañ. Alors que mu ne ci dëkk boo xam ne dafa bëri ñu fa ñu dut ay jullit, ñoo xam ne bal amuñu benn diine. Burkina dafa bëri ay ngëm-ngëm. Léegi yow boo fa ñëwee bëgg sam ngëm-ngëm nga xam lu ci ñëpp, jàpp ne ku ci nekkut baaxut, bëgg a isolé ñëpp, maanaam loolu baaxut. La ikraha fi diin. D'accord, jëmale am réew ci kanam am xam-xam la ak njub, mais ban xam-xam en réalité moo jëmale am réew ci kanam? Est-ce que xam-xamu diine kese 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 la? Maanaam ñun ñëpp ci dëkk bi diine kese lañ jàng, moom lañ xam. Est-ce que loolu moo jëmale dëkk bi ci kanam? Loolu moo waral tey Arabie Saoudite, Amérique daal di koy moom presque. Lu Amérique bëgg loolu lay def, maanaam lu yéefar si bëgg loolu lay def, ñoom lay defal taxaaluf, ñoom lay àndal. Ndax lan? Dafa def lu ëpp ci ay investissement ci xam-xam bu jëm ci diine dong, maanaam li nga xam ne mooy ñëwal àddunaam ci xam-xam, man koo jox sécurité ba mu mën a aar diineem jooju, man koo jox doole ba kenn du attaqué ci kaw. Waaw, loola la négliger, nekk di jàngale xam-xamu diine kese, bàyyi la nga xam ne loolu Yàlla subhanahu wa taala waxoon: wa a'iddu lahum mastata'tum, ci doole, ci kàttan, ci quwwa.
Loolu bu ci Arabie Saoudite nekkoon tey, américain yi duñ ko moom ba di ko def loolu lu leen neex, ba Trump di ñëw di fa taxawaal di def lu ko neex, di jël alal jullit ji di yóbbu dëkkam, di taal Iran, ñuy taal tey Palestine. Lan moo ko waral? Toog di jàng diine kese. Lu am solo la, waaye nag diine ji dafa am lu koy aar. Kon dafa war a am ñoo xam dañuy jàng diine, am ñoo xam dañuy jàng leneen loo xam ne ñoom mooy tax diine ji mën a maanaam liggéeyal sa àdduna, liggéeyal sa àllaaxira. Àdduna bi nga xam ne fi nga liggéeyal àllaaxira, bu fekkee amoo fi sécurité, amoo fi kàddu, amoo fi dara, finalement nan la sa àllaaxira di ñage? Maanaam dañ lay forcer di la defloo, defal nga def, bàyyil nga bàyyi. Maanaam néewtu ne Yàlla, néewtu ne diine ji moo lay defloo nga def. Diine ji nga jàngoon xam ko man ko, néewtu ne moo la naan defal nga def, bàyyil nga bàyyi. Waaye keneen moo ñëw naa laan defal nga def, bàyyil nga bàyyi. Kon du xam-xamu diine kese kese moom la ñuy àdduna bi nii. Loolu maanaam lu doon moo tax Yàlla subhanahu wa taala indi ñu fi. Xam-xam yépp am solo, yépp am solo. Te it nga am yeneen ni sax mooy tax ñaare nga ñàkk xam-xamu diine bi. Te Ibrahima Traoré waxul leen lu dul loolu, waxul leen lu dul loolu. Te it ñëpp gis nañ ne affaire terrorisme, affaire extrémisme, xam nañ fan la juddoo, xam nañ fu mu juddoo cal. Est-ce que réewu arab yi dañ cee mucc? Maanaam mbon gi gën ca am suuf tey fu muy amee? Li am Palestine, ban dëkk nga ko gis? Ban dëkk? Donc parfois ñuy wax mbir mel ni kuy wax lu jub, fekk li ngay wax dara jubu ci. Man nag ñi may yërëm mooy ñi lay déglu te naan est-ce que lii rek day wane ne moom xamut les enjeux du monde, xamut li xew, xamut ala kulli xaal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki leeral pas-pasu Adiya Salafiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen bu baax a baax. Alhamdulilah. Mu mel ni vidéo bi nga xam ne dugal nañ ko fi démb, docteur Lo moo ci ŋàññi ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Traoré, muy le président de la transition bu Burkina Faso, ci ay mesures yoo xam ni jël na ko. Bala ñuy ñëw nag, dinañ leen dugalal maanaam mesures yi nga xam ni jël na ko moom Ibrahima Traoré, jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dem ci réew yi arab yi di fa jàng li nga xam ne moom mooy di wax ni seen diine lañ fay jàng. Lan moo waral mu jël mesure yooyu? Ñu ngi leen di dugalal photo bi, su ma juma dugaloon nañ ko sax fii, mais dinañ ko dugalaat. Bu ko defee kon mbokk yi, Ibrahima Traoré lii la def moo waral nag docteur Lo di dal ci kawam ak di ko xas ak di ko ŋàññi. Mu ni suite à l'arrestation du chef wahhabite au Burkina Faso, le président Ibrahima Traoré a décidé de rapatrier tous les étudiants inscrits dans les écoles islamiques des pays arabes au lieu de les laisser terminer leurs études pour ensuite les voir revenir avec des idées wahhabites d'extrémisme et de fanatisme. Ginnaaw bi nga xamee ne jàpp nañu chef wahhabite yi foofii ci Burkina Faso, ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Traoré di président ba fa nekk dafa décider rapatrier, maanaam jëli mbooleem ay doom yi nga xam ne ñi ngi nekkoon ci pays arabe yi doon jàng, da leen bëgg a indiwaat ci réew mi. Du leen bàyyi mukk ñuy jeexal li nga xam ne moom mooy seenum njàng. Lan lay bañ? Mooy day bañ ñu jóge ci réewi arab yooyu delsi yor ay idéologie yoo xamante ni yu extrémisme lay doon, yu fanatisme lay doon, jëme ci waa Burkina. Te pourtant loolu yi mu def lu ama am solo la, xëy na daf ko def nii, mais tey jii bu ñu xoolee Sénégal gii, li nga xam ne moom mooy université Cheikhul Khadim bi nga xam ni sëriñ bi lancé woon na ko, doon ci laaj lu toll ci 37 milliards, ñu def ko ci ba yóotuwaat yeneen 7 milliards yoo xam moom lañ ciy defaat. Lan moo ko waral? Mooy gis na ni ñu baree bari bu ñu jógee Sénégal gi jàng seen diine ba xam ko, bëgg a yeggalee seenum njàng ci réewi arab yi, ñu ci bari bu ñu delsee li ñuy njëkk a def mooy weddi seen mag ñi ak di dal ci seen kaw ak di yor yeneen i jikko yoo xam ne xamuñu ko woon. Léegi nag Ibrahima Traoré muy président de la transition bu Burkina Faso, lii mu def lu ama am solo la. Danañu ñëw ci moom. Xam ngeen ni 30 septembre 2022 la defoon coup d'état. Coup d'état bi ñëwee ba 14 octobre 2022 boobu ñu désigné ko mu nekk le président de la transition bu réewum Burkina Faso. Waaye bala ñuy ñëw ci loolu, ñu leeral leen ni leen li tax coup d'état yi ñu koy gis fii ci Afrique te duñ ko gis ci réewi tubaab yi, c'est parce que réewi tubaab yi dañoo am ay loi yu sévère jëm ci fànn googu. Bi ci topp mooy réewi tubaab bi, koo xamante ni falu na, fal nañ la, da ngay jéem a xante woo ni lii maa ko def ci réew mi, réew mi maa ko jële woon ci crise sàngam, maa ko indi fii Ci wàllu croissance économique maa ko yokk, maa def nangam, fexe naa ba créer emploi, fexe naa ba nangam ak nangam, fay nanu bor yu nu amee woon wala nangam ak nangam. Bi ci topp mooy yaa ngi sóoraale ni saa boo wàccee te defam fi ay tooxidoona des na la topp. Ñoom loolu moom mooy seen yoonu yoon seen, loolu mooy noonu la ñuy gouverner par rapport ak Afrique. Nga xam ni ku falu da ngay nekk ci lu la neex, surtout nag bu fekkee da nga bokk Afrique francophone, nga xam ne daanaka da ngay nekk rek toujours ci intérêt français yi, tubaab bi rek. Yow day mel ni ñoom si que ñoom ngay jaamu. Léegi bi nga xamee ni Burkina gis nañu mi ngi ci crise boobu, nekk ci jafe-jafe, Ibrahima Boubacar Traoré, Ibrahima Traoré ci 30 septembre 2022 dafa def coup d'état, jële fi ki nga xam mooy Paul Henri mi nga xam ne moo fa nekkoon colonel aussi. Bu mu defee coup d'état boobu, ñu ñëw ba 14 octobre, ñu désigné ko mu nekk le président de la transition. Léegi nag te Burkina yàgg na am ay dëgg-dëgg ay attaques terroristes yu fay am, di rey ay bakkan yu baree baree bari, di faat bakkan yu baree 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 bari. Léegi nag président bii nga xam ne moo fa nekk nii, muy Ibrahima Traoré, jël itteem def ko ci li nga xam ne moom mooy kaaraange pour mbooleem Burkinabé yi ñu nekk en sécurité. Mais insécurité bi njëkk muy nekk président, ku ne xam ne ni jéggi woon na dayoo. Burkina Faso bokkoon na ci réew yi nga xamante ne ñoom la terroristes yi gën a sonal. Mais bi mu ñëwee, dafa fexe ba renforcer li nga xam ne moom mooy coopération diggante Burkina ak réewum Russie, ñuy liggéey ci wàllu armement ak ci jàppalante ci wàllu militaire. Gis nga efficacité bi nekk ci l'armée burkinabé, bu fekkoon ne am na ci Mali, kon gaw gi nu gaw fii nga xam ne moom mooy Bamako di capitale Mali, kon du am. Voilà. Et puis kuy suivre li nga xam mooy les opérations militaires yi muy def di neutraliser ñi nga xam ñoom ñooy terroristes yi, di nga xam ne dëgg-dëgg kii dafa am gis-gis bu yaatu bu xóot ci Afrique, particulièrement son pays muy Burkina Faso. Léegi nag docteur ŋàññi na ko, nee na moom depuis mu arrivé au pouvoir, moom sax cëpp ni lay sax la ko tuddee. Nee na dafa koo xam ni xamul dara, dafa jékki-jékki ni cëpp ni lay, c'est-à-dire mooy dafa def coup d'état. Léegi nag nee na jotul def dara, maanaam xànc ak morom jox faste wu ko foofu ci Burkina Faso. Loolu nag lañ bëgg a démentir benn par benn ba mu xam ni li mu wax noonu wuute na ak li Burkinabé yi seen bopp wax. Man mii di wax ak yéen, Burkinabé yi bari naa ci ñoo xam ne ay xarit lañ ci, ay xarit lañu ci wàllu liggéey. Maliens yi ak Burkinabé yi ñoo ëpp ci ñu may liggéeyal man fe ma nekk ci àll bi. Maliens yi ak Burkinabé yi ñoo ëpp ci ñu may liggéeyal. Ñu ñëw, boo xoolee ces 2 ans de présidence, les réalisations majeures du capitaine Ibrahima Traoré au Burkina Faso, nañ ci ñëw. Depuis son arrivée au pouvoir, le capitaine Ibrahima Traoré a mis en place de nombreuses réformes et projets visant à renforcer l'économie, l'agriculture et la souveraineté du pays. Bi nga xamee ni ñëw na, moom Ibrahima Traoré dafa fexe ba maanaam réforme yu baree bari mu indi ko ak i projet yoo xam ni lan la ci jublu mooy renforcer li nga xam moom mooy économie ak wàllu agriculture, muy mbay mi foofu ci réew mi. Voilà. Bu ñu xoolee croissance économique, le PIB du Burkina Faso est passé de 18,8 milliards de dollars à 21,1 milliards de dollars. Kon croissance économique liggéey na ci lu ama am solo ba ñi nga xam ne moom mooy Banque mondiale ak FMI ci seen bopp, ñoom ñi nga xamante ni dinañu ñëw, parce que am na ay mesures yoo xam ne jël na ko ci, dinañ ci ñëw. Mais ñoom seen bopp wax nañ ni croissance su économique bu réewum Burkina Faso mi ngi ci 4,9 %. Banque mondiale def naa ni cinq virgule nangam pour cent ci seen maanaam li nga xam moom mooy croissance économique. Kon bu ñëwee ni deful xànc ak morom ja fastiwu ko foofu ci Burkina Faso, ay tuuma rek la ngir li mu laal seen pas-pas, ndax xam na ni loolu yi muy combattre moom Ibrahima Traoré dafa concerne li nga xam moom mooy idéologie wahhabite. Ba léegi ci réalisation yu am solo yi nga xam ne Ibrahima Traoré def na ko, ginnaaw bi ñu waxee li nga xam moom mooy croissance économique, ni mu ci liggéey ci PIB bi nga xamante ni mooy produit intérieur brut, mu jëlee ko ci 18,8 milliards de dollars yóbbu ko ba 22,1 milliards de dollars. Ñaareel bi muy refus des prêts internationaux, maanaam FMI, Banque mondiale ak banque européenne yi ak Amérique, bu fekkee ni dañ lay lebal, maanaam lañ cay teg ci ay intérêt dafay jéggi dayoo. Boo ñu gisee suñu réew mi di Sénégal, boo gisee jamono bi Ousmane Sonko nekkee premier ministre, mu bañoon li nga xam ne moom mooy restructuration bi nga xamante ne moom la ñu FMI doon proposé. Loolu bokk na ci tey jii nii subvention bi nga xamante ni moom la état bi di def ci dund gi, ngir bu askan wi waree fay 100, moom mu fay 30 ci gàttal, mu fay 30 yi, askan wi fay 70 yi, wala mu fay 40 yi, askan wi fay 60 yi. Loolu boo ko gisee am gi mu am solo te FMI bëggut loolu. FMI li mu bëggoon mooy, FMI dafa bëggoon maanaam subvention boobu ñu dindi ko pour askan wi di ko fayal seen bopp, askan wi di ko fayal seen bopp. Jox ko, mi ngi noonu. Dégg nga, maa ngi jégalu. Léegi ñoom li nga xam ni moom la ñu bëgg mooy subvention bi nga xam ne état bu Sénégal mi ngi koy def ci prix yi, mu dindi ko. Voilà, mu dindi ko, bu ko defee askan wi di ko fayal seen bopp. Te loolu jamono bi Ousmane Sonko nekkee premier ministre, loolu daf ko bañoon, daf ko bañoon. Mais gis nañ ni jamono bi njëg gi mi ngi commencé di yokkaat ndànk par ndànk. Xaw ma ndax dañu mujj am accord seen diggante ak FMI pour mën a wàññi subvention boobu ñu defoon ci dund gém déet. En tout cas, wallahu alam. Léegi nag moom mu defi mu maanaam mu bañ bépp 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 prêt boo xam ne dafay jóge bitim réew. Dégg nga, refuse des prêts internationaux. Il a rejeté les financements du FMI et de la Banque mondiale, affirmant que l'Afrique n'a pas besoin du FMI, de la Banque mondiale, de l'Europe ou de l'Amérique. Nee na Afrique li ñu am ci ay ressources naturelles, bu fekkee ni exploité nañ ko ba noppi delloo ko ci askan wi, kon Afrique soxlawul benn prêt boo xam ne benn alal ju nu waa FMI di aal wala Banque mondiale wala Banque européenne yi wala Amérique, soxlawuñu ko. Kon boo xoolee ci constitution sénégalaise, Sénégal bi dafa wax ni les ressources naturelles appartiennent au peuple. Tey jii nii bu fekkee ni ressources naturelles yi nga xam ne am na ci sunu réew mi ñi ngi koy delloowaat ci askan wi, kon jàpp naa ne duñu soxla woo di àbb FMI, duñu soxla woo di àbb Banque mondiale wala feneen ak feneen ak feneen. Mais malheureusement pour Afrique, dégg nga, muy ñaareel bi. Kon yooyu itam ay mesures yu ama am solo la. Ñaareel bi muy réforme des salaires, maanaam ci wàllu fay gi ñuy fay ministres yi ak parlementaires yi. Mu ni réduction des salaires des ministres et parlementaires de 30 % et augmentation de 50 % pour les fonctionnaires. Loolu lu am solo la. Et pourtant loolu yi, Chine bi ñu nekkee en crise def nañu lu mel noonu, mooy dañoo wàññi li nga xam ne moom mooy salaire ministres yi. Xam ngeen ni Sénégal fii ministres yi seen salaire tey jii nii ak salaire parlementaires yi, muy député yeeg yooyu, ñu wàññi seen salaire, xool ñi nga xamante ñooy fonctionnaires yi yokk ko fa, ndax 30 % yooyu mu ci jëlee di ko delloowaat ci askan wi amal na leen njariñ. Pourtant Chine bi mu bëggee développé def na lu mel noonu, maanaam dañoo xool salaire ministre yi, ku ci nekk ñu xool kemtalaay kàttan loo xamante ni moom ngay soxla ci weer wi, ñu la koy fay, li ci des ñu delloowaat ko ci keesu état bi. Tey jii Chine mooy première puissance, malgré bu ñu dee wax politiquement nag dañ naan Amérique mooy puissance mondiale, mais Chine mooy première puissance mondiale. Ndax lu tax? Boo xoolee mboolem produit yi ñuy jëfandikoo, bu dee 100, mën ngeen ni 90 yëpp Chine lay jógee. Te pourtant nekkoon nañ fi crise ba bokk parmi les pays les plus pauvres au monde. Dégg nga, mu jël mesure yu mel noonu. Kon loolu lu ama am solo la. Bi ci topp mooy économie nationale. Mu fexe ba li nga xam mooy remboursement de la dette locale di Burkina Faso, mu def ci liggéey bu am am solo. Industrie agroalimentaire, mu maanaam ci fànn googu mu def, maanaam mu créer des deux premières usines de transformation de tomates du pays, création des deux premières usines de transformation de tomates du pays. Maanaam tamaate bi nga xam ne Burkina Faso dañ ko doon bay ba noppi di ko yóbbu bitim réew ak feneen ak feneen, ñu di ko defaraat. Léegi nag am na, defar na ñaari usine. Moom Ibrahima Traoré defar na ñaari usines yoo xam dafay transformer tomate boobu yi, au lieu di ko exporter, di ko yóbbu bitim réew, di ko defaraat, di ñëw di ñu ko jaayaat. Mais defut loolu, mais dafa fexe ba créer ñaari usines yoo xamante ni usines yooyu ñooy transformer tomate boobu yi nga xam ni Burkina lu mu ko waroon a exporter di ko yóbbu bitim réew, léegi dootu ko yóbbu, moo koy defaral boppam. Loolu jéego bu am solo la. Juróom-benneel bi, exploitation minière, maanaam inauguration en 2023. Te lii 2023 la ak 2024, maanaam ñëwaguñu sax ba léegi ci record yi nga xam ne am na ko ci wàllu mbay ci 2025, 2026, ndax jël am naa liste bi te gis naa ni mu battre record par rapport ak les années précédentes, maanaam ni mu augmenté dëgg-dëgg mbay mi ak jéego yu am solo yi mu ci def fii ci Afrique. Dinañ ci ñëw ci beneen yoon, mais juste pour ñëw ci diggante 2022 bi nga xamee ni jël def na coup d'état bi ak 2024, ci laa nekk ba léegi. Dégg nga, mun exploitation minière, inauguration en 2023 d'une mine d'or ultra moderne pour améliorer le traitement local des ressources.
Ci wàllu or. Xam nga ni loolu lu ama am solo, te loolu c'était en 2023. Voilà. Bu ñëwee ci souveraineté économique, maanaam interdiction d'exporter l'or non raffiné vers l'Europe. Or bi nga xamante ni dañ ko daan jël yóbbu ko Europe, raffiné ko, buñ ko indiwaatee jaayee ñu ko lu seer, nga xam ni loolu Burkina da ci daan ñàkk milliards yu baree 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 bari. Léegi loolu ci wàllu souveraineté économique dafa interdire ñuy exporter li nga xam moom mooy or boobu te raffiné wuñ ko. Mais bu fekkee dañ ko raffiné fii ci Burkina Faso nag, boobaa ci la ci Burkina bay di gis seen bopp. Dégg nga, mu fexe ba interdire bépp exportation boo xamante ni dafay jóge, dafay jël or jëlee ko Burkina di ko yóbbu Europe wala feneen ci lu dul ñu raffiné ko. Bu ñëwee ci li nga xam moom mooy industrie textile, construction de la deuxième usine de transformation du coton au Burkina Faso. Xam ngeen ni coton Burkina dañ koy defar, waaye nag benn usine rek la ñu amoon boo xam ne moo doon defar coton bi, moo doon defar coton bi. Léegi nag fexe na ba créer beneen usine boo xam ne moo koy jàppale pour ñuy transformer li nga xam moom mooy coton bi foofu ci Burkina. Ndax coton li muy liggéey dafa bari, wàllu tissu ak leneen ak leneen ak leneen. Dégg nga, bu ñu ñëwee ci soutien aux agriculteurs, maanaam dimbali gi muy dimbali baykat yi, muy ouverture du premier centre national d'appui à la transformation artisanale du coton. Loolu mu jàppalee ko ñi nga xam ne moom mooy baykat yi. Boo ñëwee ci justice, suppression, maanaam suppression des perruques et robes d'inspiration britannique dans les tribunaux et introduction de tenues traditionnelles burkinabé. Seen tribunaux yi, maanaam robe ak perruque yi nga xam ne moom lañ daan yor te jëlee woon ko ci xam-xamu maanaam britannique, waa britannique, maanaam waa Angleterre, yooyu nga xam ne moom lañ moom moo fa nekkoon, wala bokk yooyu ñu daan roy ci ñoom, sol seen kii yooyu. Léegi dafa fexe ba yooyu yëpp ñu dindi ko. Léegi nag ci tribunaux yi lan lañ fay sol? Mooy tenue traditionnelle burkinabé, maanaam liñ naan na wolofe, moom nag da koo burkinabé. Loolu xanaa gëm sa bopp ak panafricanisme foofu lu mën a yem. Bu ñëwee ci développement agricole, maanaam distribution de 400 tracteurs ak 239 motoculteurs ak 710 motopompes ak 714 motos pour moderniser l'agriculture. Lii lépp mu def ko jàppalee ko waa mbay. Te pourtant docteur nee na fastewul xànc ak morom ja foofu ci Burkina Faso. Te lii may wax lépp nag diggante 2022 ak 2024 la. Ñëwaguñ ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko entre 2025 ak 2026 bii ñu nekk ci mois d'août. Dinañ ci ñëw incha Allah. Bu ñu ñëwee ci li nga xam moom mooy accès aux intrants agricoles, fourniture de semences améliorées et autres équipements pour maximiser les rendements ci wàllu mbay. Te loolu sax dëgg-dëgg li muy gën a concerné mooy bu ñu àggee ci diggante 2025 ak 2026 bi ñu nekk. Ibrahima Traoré liggéey bu am solo bi mu def ci wàllu mbay, foofu la explication bi di gën a leeree. Boo ñëwee ci production de tomates, augmentation de 315 000 tonnes en 2022, mu yóbbu ko ba 360, mu yóbbu ko ba 360 000 tonnes en 2024. Maanaam 2022 bi muy ñëw fekkoon na ñi ngi produire ci tomate lu toll ci maanaam 315 000 tonnes ci 2022 bi. 2024 bi yóbbu na ko ba 360 000 tonnes. Voilà. Production, maanaam production de mil, hausse de 907 000 tonnes en 2022, mu yóbbu ko ba 1,1 million de tonnes en 2024. Ñaata la ci yokk kon? Kon ñaata la ci yokk? Ñaata la ci yokk? Bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy production de riz, muy mbay mi ci wàllu ceeb, progression de 280 000 tonnes en 2022, yóbbu ko ba 326 000 tonnes en 2024. Ci wàllu mbayum ceeb, yokkute gi jëlee na ko ci 280 000 tonnes ci bi nga xamante ni 2022 loolu lañ daan bay. Ci 2024 bi léegi ñi ngi am 326 000 tonnes. Waaw. Bu ñëwee ci indépendance militaire, maanaam interdiction des opérations militaires françaises au Burkina Faso.
Maanaam français yi bi ñuy nekk foofu ci Burkina Faso di wax ni dañ leen di jàppale ci wàllu sécuriser li nga xam ne moom mooy réew mi, mais dafa mel ni ñoom ñoo yokk sax ci kawar ci xar mi. Maanaam dafa mel ni li naan yokk nga ci xar mi kawar, daa mel ni loolu la ñu def, ndax amul benn njariñ seen existence, seen maanaam seen nekk foofu ci Burkina Faso moo seen nekkin ci Mali ñooy am amul benn jeexit boo xamante ni jural na ko Burkina Faso, wala sax mu jur au contraire, mu jur le contraire. Tax na mu interdit leen ñu def foofu ay opération militaire. Fukkeel beeg juróom-ñaar, souveraineté médiatique, moom sa bopp ci wàllu xabaar, maanaam interdiction des médias français dans le pays. Xam ngeen ni RFI ak France 24 bokk nañ ci médias yi nga xamante ni maanaam manipulation ñoo ko dàq ci àddina, te pourtant ñoo bokk ci médias yi gën di suivre ci àddina bi, waaye danoo mën a manipuler, dañoo mën a manipuler. Beneen bi mooy autonomie sécuritaire, maanaam expulsion des troupes françaises du Burkina Faso, mooy génne gi mu génne mboolem troupe française yi nekkoon foofu ci Burkina Faso, bañ set wecc, raxas leen, dem lëkkaloo ak waa Russie, ndax Russie du moins bëgg na Afrique te bëgg na Afrique demal boppam lu dul muy sukkandiku ci benn réew. Kon loolu lu ama am solo la. Boo ñëwee itam ci infrastructure, maanaam construction et modernisation des routes, élargissant revêtement des routes en terre, nouvelle ak ay nouvelle infrastructure yoo xam ne def na ko foofu ci Burkina Faso, muy 19 poñ yoo xamante ni bu ci nekk day weddi lii docteur Lo wax ni ki nga xam mooy Ibrahima Traoré fastewul xànc ak morom ja foofu ci Burkina Faso. Ci gàttal mooy amalu leen njëriñ ci bépp depuis mu nekk fa ak léegi. Li jàppale na nag li ma wax lii lépp, li ma wax nii lépp lépp lépp, diggante 2022 ak 2024 la ko Ibrahima Traoré réussir foofu ci Burkina Faso, ginnaaw bi mu nekkee président de la transition. Dinañu ñëwaat incha Allah ci beneen pàcc, leeral ci liggéeyam ci wàllu mbay ak ci yeneen ak yeneen ak yeneen ci diggante 2025 ak 2026 bi ñu nekk. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, wala alam.